Te dëgg du moroomu fen.
Dëgg du romb nopp.
Déedéet.
Ah.
Le roi des arènes.
Waaw.
Fii koo fi wax rek, Ama Malika, boo ko laajee lu mu lay wax, damaa bëgg nekk roi des arènes.
Doon roi des arènes. Waaw.
Doo ko wax mu naan dama bëgg nekk empereur.
Waaw.
Empereur léegi la, ñun bañuñu ko teg empereur. Tegal empereur des empereurs, bañuñu loolu.
Waaw waaw.
Mais ñu reconnaître roi des arènes bi fi nekk. Xam nga président CNG bi nga laajee lu mu wax, CNG reconnaître roi des arènes.
Ok.
CNG reconnaître ñu roi des arènes. Loolu la wax.
Waaw, loolu lañ wax. Waaw.
Mais warul waxee noonu moom en tant que président CNG warul waxee noonu. Parce que
Ok, yow loo gis ni moom la waroon waxee.
non, moom da ko waroon wax si li ko engagé. Moom mun na ne moom reconnaître roi des arènes, mais warul mën a jël turu CNG di ko utiliser pour communiquer si.
Ok.
Parce que CNG ñoom ñoo fi woo woon Modou Lo bi mu bëreeg Ama Baldé pare, ñu ne ñuy décorer le roi des arènes. Combat Modou Lo bu amee lu ñuy wax combat royal.
Waaw.
Modou Lo le roi des arènes def na sortie. Modou Lo le roi des arènes.
Modou Lo moom mooy roi. Waaw.
Luñ waxee Modou Lo rek, le roi des arènes lañ ciy teg. Mais kon benn waaye du jógee fa la ñëw bëgg a teg dara, yor xaalis, yor teleem.
Kan mooy benn waay? Aziz.
Ah mais xam nga gars yi duñu ay dof.
Mais booy nag bul bokk ak Modou Lo rek ñëw taxaw fi ne ay benn waay, xam nga jóge fële ñëw teg ni ay Aziz.
Non non, dëgg wuy ma, man du ma tooñ, man bëgg ma fii nekk ay, man du ma def ay diffamation, mais dama ne la benn waaye bu du jógee fa yor xaalisam, ngemb rakam muy tëgg, mu yor teleem, lu ko neex mu wax, di maye oto wala xaalis, xam nga, créer lobby ci làmb ji.
Mais neel Aziz. Mais tey moom amul droit tëgg làmb parce que gis nañ ñu indi fi ceinture, gis nañ fi ñu indi fi lu ne. Moom amul droit tëgg làmb tuddee ko empereur de l'arène.
Waaw, loolu déggoo, il est libre mu def ko, mais nañ reconnaître roi bi.
Waaw. Mais roi bi reconnaître ko nekkul ci moom lay dépendre. Ci CNG bi lay dépendre.
Non, waaw. Waaw, CNG bi la moo tax mënu reconnaître roi bi?
Ah mais kooku Bira Sène la, mais tey moom li mu indi, est-ce que CNG bi reconnaître ko?
Mais est-ce que li tax reconnaître ko, est-ce que amul ku nekk si ginnaawam
Moo tax mu reconnaître ko.
pour mu dooleel fële wàcc fii?
Moo tax mu reconnaître lële.
Moo tax mu reconnaître leneen ne reconnaître roi des arènes.
Mais lële tamit li fa am tamit pour du vrai amul ci roi de. Loo xam ne tey exemple mun nañ la boole ak sponsor, yow say jàmbaar ñu tegaloon la ko ngay baaxu si ñu lay fay.
Waaw, yow loolu léegi loolu la moo tax CNG xaalis bi muy dagg mënu ko jël defal ko roi des arènes chaque dimanche, premier dimanche mois mu ñëw.
Ah mais kooku CNG la. Waaw, mais kee moo jël engagement am ñëw def ko moom.
Waaw, loolu bu ko defee moom la engagé.
Kay.
Loolu moom la engagé.
Mais ba nga déggee polémique bi, gars yi ne est-ce que ne ko dañu soxoree lu mu def yow en tant que yow nga jege Modou Lo?
Waaw, dama ne la loolu xam nga lu indi wax ji yëpp.
Waaw.
Modou Lo li ko Balla Gaye daan mu tourné nekk roi des arènes.
Ok.
Te bul fàtte ne tamit ki daan Balla Gaye, Modou Lo da ko daan deux fois.
Mais Balla Gaye moo leen daan deux fois. Booy bàyyi yooyu.
Waaw, mais ki ko daan ñu tamit dañu ko daan deux fois.
Ah.
Waaw, Bête Noire mënul jeex si làmb.
Yow da nga gis ne ñoom dañoo bëggoon a jotaat roi bi.
Gars yi dañuy mënante rek. Waaw, loolu lañ bëgg, loolu moo leen metti ak Siteu mii di bëre combat royal. Loolu yëpp da leen metti. Modou Lo mi nekk roi des arènes.
Ma gis gars yi def ci sortie yi. Petit Lo sax gis naa mu wax ci Sinab ak Modou Lo, le roi des arènes, kii mooy roi nangam nangam.
Waaw, mooy roi incontestable, loolu moom dafa leer.
Ah.
Waaye
Mais tey combat moo Siteu, ñu bari ne amul enjeu.
Siteu ñibbiseegul rek bañ def premier face to face le 5.
Mais combat bi nag cell gi dafa bëri.
Waaw, déggoo li ma la xanaa ma ne Siteu moo ñibbiseegul laal ba
Am na ñu naan sax est-ce que combine am na ñuy wax loolu de.
combine non. Yow Modou buy bëre ak ñun sax ñun du ñu may dara, ñun ay doomam. Xamul combine moom, entraînement ak lépp fulla ak fayda lay def.
Ah, combat bi parce que ñoom dañ doon wax duñ bëree ay mboq lañ, loolu lañ doon teg.
Waaw yow. Non, yow Modou ñu ko bëgg dafa bari de, sañ naa nekk fi di combine. Loolu xel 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 xel.
Mais seen diggante ak Siteu li ci amoon, Siteu di génn di wax ci Modou Lo, Modou Lo di génn ñuy wax ay goro lañ. Tey ñu dem jékki-jékki rek jour ñëw ñu ne ñoom ñaar seen combat taxaw na dañuy bëre.
Mais loolu du dara parce que lii sport la. Sport la, mun ngeen bokk ndey ak baay, xam nga nga yor loo xam ne ni dama koo soxla.
Waaw.
Jongante la rek, dañuy ñëw ñu jongante ko si anam bu rafet.
Waaw.
Après bu jeexee jeex na.
Waaw.
Ñu fay la ay millions, fay ma ay millions, ñu dem bëre.
Waaw.
Ki mën sa morom rek rey.
Mais combat bi ñu naan combine la, kon loo leen di wax?
Non, ban combine? Nañ ibbi seen bët di xool rek. Yow Modou dina combine.
Ah.
Non Modou, yow Modou ñu ko bëgg dafa bari de. Ñi ko bëgg te gisul leen sax ñoo ëpp fuuf ñu ko bëgg di ko gis.
Modou Lo Siteu ñi ciy xaar jeexaat bu neex.
Xamee yow xoolal Modou combat bi mujj rek. Te Siteu mënul am doole ba ëpp doole Ama Baldé, am mënul ëpp doole Boy Niang, mënul ëpp doole Ama.
Loolu nga foog. Booy Siteu mbamu la de.
Ay wan mbam boobu yëpp du dugg si géew bi.
Borom dëkk bi.
Waaw, dama ne la loolu yëpp dëgg la, mais du dugg si géew bi loolu.
Borom dëkk bi ngay waxal de.
Géew bi bu ñu tëjee bare ñoom ñaar ñoo fay des, ku mën sa morom rek duma.
Mais li mu indil Lac de Guiers 2 gis nga ko.
Waaw, yow li Modou Lo indi nag si ñaari combat mi passé.
Mais Siteu dafa ñëw dékku Lac de Guiers, ñu bari dañoo waxoon ni mënu ko yëngal.
Ah mais dama ne la li Modou Lo indi si ñaari combat mi passé laa la wax.
Non, Modou Lo moom ñaari booy yi mu daan moom kenn waxaalewul loolu.
Waaw, ñooñu ak Siteu ku gën a saf?
Siteu dafa saf sàpp.
Non, dama ne ñooñu ak Siteu ku gën a saf laa la wax.
Non, loolu moom wax dëgg faa la xaw ma ko, mais Siteu moom en tout cas saf na sàpp moom.
Saa yi
Ñaari booyee saf nañ, mais Siteu saf nañ de. Yow da nga jàpp ne booy ñoo gën a saf Siteu.
rendez-vous. Ah bien sûr.
Ah.
Ñoo gën a saf fuuf si biir géew.
Combat bi est-ce que fu ngeen koy xaar foofu la nekk?
Comme fan?
Jàpp ne Siteu daal benn booy la, Modou day ñëw jàpp ko këlam këlam.
Non, Siteu moom def na ay preuve am ba ñëw. Mais ñun xam nga chaque jour rek si ki ñu nekk la ñu mën a wax. Si moom lañ xam ay qualité am, si moom la ñu mën a communiquer.
Waaw.
Siteu nag champion la, am na ay qualité yu nekk si moom.
Ok.
Bëri na, wane na jàmbaar si combat moo la dëggee, looloo ko indi mu bëre ak Modou Lo.
Ok.
Mais tey jii bu ñu fi nekk nii di raay raayal Siteu, li ñu xamal Modou Lo la ñuy wax rek.
Mais Siteu dafa liggéey moom ba ñëw bëreeg Modou Lo.
Waaw, liggéey moom kenn waxatu ko, parce que liggéey moom bu bëree woon ak Modou Lo, amaana Balla Gaye lay bëreel. Kon ku ñuy lam-laamee sa combat ak Balla Gaye rek, boo bëree Modou Lo jaadu na.
Ok.
Waaw, mais man sama gëm-gëm man, fi ma gëm-gëm fi mu toll mooy Modou Lo moo ko mën aller retour.
Waaw. Waaw. Modou Lo moo mun Siteu? Non, yow da ngaa faral Modou Lo, Modou Lo nga faral.
Mais yàlla baax na.
Ma doom Modou Lo moom bu toogee fii ne Modou Lo moo mun Siteu moom loolu.
Ah mais loolu boo defoon loolu, xoolal, da nga jël sa micro bii nii nga doxantu ci, nga def micro trottoir, nga laajte ku ñoo xam ne duñ supporter, duñ dara, ay amateur kese lañ, faraluñ kenn, nga laaj leen ñu def analyse côté bëre, côté xeex.
Gars yi dañuy xam li tax nga wax ko quoi. Laajte. Mais Siteu nee na borom dëkk bi bu ñëwee.
Waaw, déggoo li ma la xanaa moom loolu dañ ko koy nangu, loolu yàlla moo ko jagleel, phénomène la, loolu yàlla moo ko may.
Ah.
Mais loolu du dugg si biir géew bi. Géew bi nee naa la ñaar ñoo fay des ak arbitre bi muy ñett, ñu tëj barrière yi ne la pare nga, pare nga.
Mais est-ce que Modou mës na am mbër bu mel ni Siteu ci coow, mbër bu mel ni Siteu xale?
Non, Modou combat mook Ama boobu dootul amati lu mel noonu.
Mais buy Siteu bokk nag Ama mbambu.
Non, ñooñu ëppul Ama mbamb nag de.
Ah.
Waaw oui, loolu Ama mbër la de.
Pikine nag jàmm gën la Siteu boole de, te Ama Pikine la jëloon.
Waaw, làmb la rek, mais li ma la wax daal, Modou wóolu nañ ko incha allahu rabbi, te gëm nañ ne day téewaat roi bi, teel ñu ko ñun ñu ay doom ñu màgg mu jox ñu ko ñu doxal ko.
Ah. Mais booy bi da nga koy xool nii baa mu sedd.
Non, déggoo li ma la xanaa, man maa ngi sama yoon di def sumay preuve. Maa ngi bi ma war a bëre mooy sama huitième combat. Man fii bëri na ñoo xam ne dañu fi nekk di ballu, li ma am si victoire amuñu ko. Am na ñoo xam ne fii ay quatre victoire la ñuy am, am trois défaites, ah nekk si kaw di wax.
Mais ñiy teggi moom say jàmbaar bokku ci.
Non, ban teggi fii, boo teggee après boo demee si kaw da ngay sonn rek, da ngay bëre ak say morom.
Day metti. Ok.
Fii booy bëri waxal dañuy wàccaat de.
Ok.
Waaw, fii da ngay bëre ak say morom, man loolu laa gëm.
Mais moom noo ko gisee moom yaa ngi koy seetaan.
Non sax yow fii ku fi fii bëri ñëppay seeraanante sa waay.
Mais am na ñoom des fois xaw ma diw.
Xaw ma ko, loolu ku ko wax saa yi pour tuutal nit ki la wala yooyu. Fii koo fi xamul sax xamu la. Man ku ma xamul xaw ma la, man xam naa ko, champion la, dama koy seetaan.
Ok. Macha allah.
Avant may dugg ci làmb commencé naa ko seetaan. Ba mu nee naa la defaguma 2 ans ci làmb.
Macha allah.
Te ba léegi ne maa koy continuer di seetaan.
Macha allah.
Mais damay rêver di bëri ak ñoom.
Macha allah. Macha allah.
Waaw, parce que xale laa, maa ngi def samay preuve. Tey ku mel ni moom bëgg naa bëri ak moom, ay Mbaye Diop safara, ñooñu samay adversaire lañ.
Macha allah.
Waaw, mais làmb noonu la, da ngay daan dem da mooy loolu.
Eh booy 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 yaa ngi feebar yëpp daje nga dem di tànn Siteu. Mbaye Diop safara ngay wax de.
Non waaw, yow saa yi làmb la rek. Dam ne la.
Mbaye Diop safara.
Waaye ñoom après koo si jël nag nga teg ay victoire am, teg samay victoire, duñu ma ëppalee victoire.
Non booy, Mbaye Diop safara na wax si ñang baalo la jóge.
Te duñ leen fay loo xam ne fayuñu ma ko, du ma jënd loo xam ne nii duñ ko jënd.
Mbaye Diop safara fi ñu toll nii day wax leneen.
Waaw, mais bu waxee mais dafa daanu, moom dafa daanu.
Yaa ne mer la fanaanoo de. Ah mais
Làmb ji nag saa yi kay ma xamal la de, boo daanoo da ngay xaar ki daan dem.
ah.
Waaw, loolu sport noonu la, ki daanu day xaar après ki daan dem.
Non mais affronté nga koo xam ne jàmbaar la de.
Waaw, yow man moo tax man waruma lu, waaw, waruma lu nooy ci làmb.
Booy Mbaye Diop safara booy mooy loolu de. Booy yow français nga te Mbaye Diop safara mooy loolu de.
Waruma ay paa ne leen jox leen ma ma bëre ak ñoom. Tafa Gueye doon nañ ci wax sunu combat, dama ne leen bëgguma bëre ak moom.
Tapha Gueye 2 torobi xaar.
Dama ne leen bëgguma bëre ak moom. Bi mu bëre ak Laurent ba pare, toog nañ ci plateau xas-xas loo.
Ok.
Ma leen man su ma amee lu ma gënal ma bëre ak samay morom moo ma gënal. Si logique boobu laa nekk.
Ok, jël si jàmbaar yi.
Soo waaw jël si jàmbaar yi bëre combat, ay combat jànq. Man combat yi laa bëgg di bëreel.
Macha allah.
Ay am ay Buubaa bu Malika. Ñooñu combat yooyu noonu, combat yi métti yooyu, man combat yi laa bëgg di bëre.
Ay ay la buubaa benn.
Waaw. Man bëgguma lu nooy de, parce que lu nooy bàyyi ma fii ma nekk nii.
Ah. Macha allah.
Waaw, te pour nga dem si kaw nag il faut nga bëre ak jàmbaar yi, am noo wane ak ñoom. Peu importe ñu daan la wala nga daan leen.
Macha allah.
Maanaam wane fa fulaak fayda jàmbaar moo lay yéegal ci kaw.
Mais booy bi nga jël xam nga ko, Armé Dieye.
Waaw, armée champion la. Ay morom lañ ci moom a njëkk si làmb.
Bëreeg Armé Dieye lan la laaj?
Waaw, lim laaj moom mooy entraîner ànd ak say mbokk.
Xale bi ndaanaan la de sëy.
Waaw, champion la, mën na bëre trop, mën na xeex. Mais lim laaj moom si loolu lañ nekk nii.
Ah.
Xam nga mooy entraîner ànd ak say mbokk. Def fulaak fayda jom.
Ok.
Indi mbooloo mu bari nag.
Macha allah.
Waaw, si loolu lañ nekk, logique boobu lañ nekk. Di waaj la 6 bu ñëwee ñu wane suñu bopp comme d'habitude rek.
Macha allah.
Ñun moom ku ñu xam xam ne bu ñu duggee ci làmb dañuy def fulaak fayda.
Macha allah.
Te si loolu lañ ñu xamee depuis ñu dugg le 13 août 2022 ba léegi nii, ci loolu lañ nekk. Am nañ 7 combats, am 6 victoire ak benn match nul.
Ok.
Ñu war a bëre suñu huitième combat, di ñaan yàlla mu may ñu si ndam muy 7 victoire ak benn match nul incha allah.
Macha allah. Tey nga nekk ci làmb, nekk ndaw, nekk ak leader bu mel ne Modou Lo. Tey fi làmb toll mu téye ko, mën nañ ne moom mooy buur bi. Tey loolu lan lay def ci yow nga nekk xale jege ko?